بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Cey Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Jamiltu yaa jamilu xaama kasasin maa qad jalal jamilu xaama jaysasin. Kulliyati jamiltuha min jaksasin min daksasin bi sukri ma min jaysasin li jaksasi. Qad qutta lii maarumtu xaama daksasi kama uhibbu rabbi xaama aysasi. Jaawaranil jamilu xaama jaysasin ila jinaanihi bi xayri madasi. Rafaxtu ma katabtuhu min asasin li masasin wal ajru jaa fi bamsasi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xaddim gépp. Ñaanal Serigne Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem taalibe yi, yàlla na suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di ñaanal mbooleem kilifa diine ci biir réew mi, yàlla na suñu borom sàmm leen te dëgëral leen te yàggal leen fi lool. Mbokk yi, ñëw nañ ci sunu ñaareelu jotaay bi nga xam ne moom lañu fas yéenee ñëw ci jëmmi Serigne Touba ci boppam, digganteem ak cant gi nga xam ne woote na ko, muy 18 fan ci weeru safar. Mu làmboo nag yu bari ci biir, waaye ci lees ci mën a xamle rek, mbaa ci lees ci mën a xam te mën ko wax ni doomu aadama mën koo dégg, ngir 18 fan ci weeru safar mooy li nga xam ne suñu borom dogal na le mooy li ëpp doole ci kaw suuf, muy màggal. Ndax sunu borom ba mu wàccee doomu aadama yi fii ci kaw suuf si, defal leen ay xéewalam, la mu bëgg ci xéewal ya mooy ñu sant ko, te wax na ko sax ci alxuraan. Waaye cant googee dafa mel ni dañ caa lottu, ñenn ñi tële ko. Kon mu mel ni ña ko def, sunu borom daa xamle ne moom ci boppam, sunu borom dafa wax ne ñu néew ci yéen ñoo sant. Wa xalilun min xibaadiya shakur. Yéen de li ma leen defal yépp ak a bari, ni ma leen terale yéen doomu aadama yi nga xam ne bind naa leen ci na ngeen gën a rafete aw melo. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin. Waaye yéen de am na ci ñoo xam ne delloo nañ seen bopp ba nekk ci suma radadnaahu asfala saafilina. Waaye doyatu leen yéen ñi nga xam ne yéen ay xéewaloo sama xéewal yi. Seen borom sant loo leen ngeen weddi. Weddi googeekat lam leen di jural da ngeen ko xam. Bokk na ca bekkoor, bokk na ca ñàkk sécurité, bokk na ca ñàkk dal, bokk na ci lépp luy tax doomu aadama ñàkk stabilité rek dana waral ak ñàkk cant dong moo koy waral, du leneen. Te danañ ci ñëw ci kanam. Sëriñ Tuubaa moomu nag, lislaam ci boppam, ana naka la def ak lislaam ba woote cant gii? Ndax Sëriñ Tuubaa léppam lislaam la. Li tax léppam di lislaam mooy Sëriñ Tuubaa 1913 ca Njaaréem la njëkk a taxawal daaray kaamil, lu ñuy wax daaray kaamil 1913. Ba mu ko taxawalee, Seex Ibra Faal la woolu mu ñëw. Mu ne ko: Ibra Faal, defaral ma digg bii, sengel ma ko, la ko wax. Donc Ibra Faal mu wuyu ko, mu ne ko: seng bii moo gën ci àdduna, la ko wax. Seng bii moo digg bii la ko wax, moo gën ci àdduna. Daal di woo moom Serigne Touba Cheikh Modou Moustapha, woolu Serigne Fallou ak moom Serigne Touba, ñuy ñett. Mu woolu 25 nit, mu 28 nit. Mu ne leen: dama bëgg bis bu set dee leen fi wàcce kaamil fii ci barab bii juróomi yoon. Bis bu nekk dee leen fi wàcce kaamil juróomi yoon. Ne leen sunu borom mi moom dënd bi dey bëggoon naa lem dënd bi, waaye man la ci rus. Ne leen kaamil yooyu bis bu jëlalee benn bis, na ngeen xam ne borom dënd bi dana lem ab dëndam, ndax bëggoon na koo def te man la ci rus. Kon digganteem ak alxuraan du fii. Moo tax Serigne Touba alxuraan moomu nag ni mu mel ak moom Ca ngay xam ne mooy borom alxuraan ji ma doon junj léegi wala ca suñu waxtaan ya nga xamante ni nii weesu woon nañ ko. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ni ma demee ak alxuraan, Sëriñ Mor Seck la masa woolu ba mu ñëw, mu ne ko Mor Seck, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mor Seck, xam nga nu ma tudd? Sëriñ Mor nee na ma ne tekk wuyu ma, mu wax ma ko ba muy ñetti yoon. Nee na ma yàgg mu ne ma Mor Seck, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma Ahmadu laa tudd. Nee na di bind boole di bind ak di jàng. Sëriñ Tuubaa bu daan bind day jàng, buy jàng day bind, làmmiñ wi day tari alxuraan, loxo bi di bind. Moo tax Baay Musaa Ka wax ne bu cër ya di bindit moom làmmiñ wa ma ngay tari. Nga xamante ne nee na sëñ Mor Seck nee na mu ne tekk ba yàgg mu ne ma Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fu ma dëkk, xam nga fu ma dëkk? Nee na ma ne cell ba yàgg mu ne ma Moor, aljannatul firdawsi laa dëkk. Daane ko Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jannatul firdawsi fa laa dëkk, te itam képp ku ma yaakaar fa ngay dëkk. Ne ko Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga jannatul firdawsi day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo fa mën a dugal nit. Mu ne ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu de ginnaaw Badar la ko mën. Waaye nag man Moor, képp ku ma yaakaar na nga xam ne jannatul firdawsi nga dëkk, ndax man mi fa laa dëkk te fa laa leen di dëkkal. Mas naa wax sax Sëñ Masàmba ne ko Masàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ëllëg yowmal xiyaam nga foog ne nu may def? Sëñ Masàmba ne tekk, ne ko ba yàgg mu ne ko Mbàkke, xanaa nga dimbalu ji. Mu ne ko nga jàpp ne seen jëf yii danaa ko teg ci seen kanamu seen borom naan dama leen dañ leen ciy àtte. Ne ko bu ëllëgee samay jëf lay jël man Sëriñ Tuubaa di leen ci àtte ba ngeen jeex te du xaaj. Ba yàgg mu ne ko Masàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa ñu dimbali ci ñeneen rek. Kon mooy ndimbal li nga xam ne nar na koo dimbali ëllëg képp koo xamante ne nii ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk, ndax loolu la Baay Musaa Ka wax. Dane Sëriñ Tuubaa dem gi mu dem ci géej gi dafa bëgg a dimbali xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa am lu mu waxoon. Loolu nag Sëriñ Tuubaa rek moo ko matale, moo tax moo mën a dimbali jaam ñi. Loolu buñ ci duggoon waxtaan wi day gën a xóot mbaa mu gën a gudd. Alxuraan moomu nag juróom-ñaari leetar la muy set. Sëriñ Tuubaa jukki ko wax ci ay bayit yoo xam ne ca ngay xam ne alxuraan kenn moom ko dul Sëriñ Tuubaa. Alxuraan moomu fa la alxuraan tàmbalee. Alxuraan ci alxuraan la tàmbalee. Juróom-ñaari leetar yooyu Sëriñ Tuubaa dafa jël alif gi ne awrasanillaahu kitaaballahi wa jumlatil kutbi bi hifzillaahi. Jël laam ga moom Sëriñ Tuubaa ba tey ci ni nga xamee ne déggee na ko alxuraan bi muy séddale téere yi. Ma dellu ginnaaw tuuti ñëw ci tasawudu si xaar ni Sëriñ Tuubaa séparé téere yi nga xam ne sunu borom wàcce na ko ci yonent yi ak ni mu ko séddalee. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa xakkadun ca tasawudu si xaar, xakkadun yooyu nag muy da koy leeral téere bu nekk ana ci ban yonent la wàcc ak yonent bu nekk ci ñaata téere la wàcc. Moo tax mu ne xaddun wayaawun unzilat minha ala aadama fii ma xat sabat. Yaakaar naa loolu leer na. Ba ca tes mu teg ci nuunun xalaa sihsab nihi summa xalaa idrisa laamun yaa xalaa xilli wila, mooy Ibrahima fukk ya. Mu des tawreet ak injil ak zabur. Mu ne tawreetuha xadih tawaaha Muusa, injiluha zabur ñëw, alxuraan ñëw, yonent bi salaay salaam. Noonu nga xam ne noonu la ko teqalee ci tënk rek. Sawara nga xamante ne nii juróom-ñaar la moom tamit. Sawara am na juróom-ñaari sawara ci ni nu ko xamee, muy saqara, muy laza, muy xotama, muy sayir, muy jahannama, muy jahim. Juróom-ñaari sawara yooyee. Doomu aadama itam ay cëram sett lan, muy juróom-ñaar. Bis yi nga xam ne ci la ñuy natt semaine yi juróom-ñaar la. Ba ci géej yi sunu borom ni mu ko bindee juróom-ñaari géej ci leen ci xam moom la, ndax am na l'océan Indien, la Pacifique, la Méditerranée ak ki nga xamante ne nii mooy la mer Rouge. Am na itam l'Atlanta et l'océan l'Atlantique. Ci ni nga xam ne noonu la ñu koy wàññee moom géej yi suñu borom yooyu nga xam ne ci kéemtaan yi la. Ndax da ngay dem ca rax saratu Rahman muy wax naan marajal bahrayni yaltaxiyaani waaye baynahuma barzaxun laa yabxiyaani. Lam ca teg mooy fa bi ay alaayi rabbikuma tukazibaani. Kon suñu borom kéemtaan yàgg na koo def. Waaye ba ca tes mu jël laam gi ne laqad na ni tafsira wa taawila muxnin ladayya xaddal xalada tanwila. Xaaf gi mu ne xiraatul quraani lil jinaani lii junnatun taaba biha janaani. Raaga mu jël mu ne rafaxanil quraanu rafxan xafada man saa oho taqaddumi fan xafada. Jël Am saga mu ne aataaniya zikaral xakiimi man jaxal. Nga xam ne Sëriñ Tuba ni muy waye alxuraan ci ngay dégg ne alxuraan ji muy wax noonu la ko moome. Moo tax Sëriñ Tuba teg ca albahru ridaahu fan jaxal, albahru ridaahu fan jaxal, iza katabtu aw xaraxtu harwala, door a ñëw iblisa fawran maaman taqawala, naajaaniyal munzilu bil quraani ata xadaa mawridi fi zamani. Nga xam ne Sëriñ Tuba kon, Sëriñ Tuba sunu borom ci boppam moo ko yëkkati alxuraan teg ko ci loxoom. Kon moom nag mu wax ne ci kaw suuf sii kon lu gën alxuraan néew fi, man alxuraan ak yonent bi salaay salaam rek mooy sama wéttal. Moo tax boo demee ca Taysirul Xasir, na mu def Taysir, ngay xam ne kii mooy borom alxuraan, ndax ku déggul alxuraan mënu koo def noonu. Ca ba mu tàmbalee ca yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man ataani duuna dayrin xayruhu, ba mu tàmbalee rek wakkun mohizani bi xaqil xasbala wansur xaree naa barakaatil basmala, nga xamante ne noonu la ko toppoo ba saaroo di jeex. Nga xamante ne nii ci 15 minute ña wala lu ko manqué nga jàng alxuraan ba mu jeex, ndax Taysir Sëriñ Tuubaa alxuraan la ci doon way. Xam-xam boobu nga xam ne suñu borom moo ko may ci alxuraan, moo tax mu ne xilmi ya xilmun laa tura fil kutubi. Yàlla suñu borom ci boppam moo may wax man Sëriñ Tuubaa may bind. Xilmi ya xilmun laa tura fil kutubi, man kat yàlla suñu borom daf ma naan xuf rek ma tàmbalee bind. Moo tax suñu borom li mu ma taw feexale mooy def ma man Serigne Touba may koo xam ne moo ma jàngal te moo ma xamal te ku dul yàlla xamaloo ma. Moo tax Baye Moussa Ka wax ne taalif na mool yu feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttalif ci xarnu bi. Ca kaw la tàmbalee dana géejug xikkam gam daan dëtam ba ne ko sejj mook ñoñam ma see su caa nàndal ko xam toqam nga doy na xarnu bi. Luum loo na fóore ya wayoon, raam loo na kàngam yi fi woon, daaneel na mbër yi fi newoon, niroom xamul ci xarnu bi. Sirub xandaari xam-xamam mësee su caa nattal wujjam, xayam nga sóore na ñoñam, wujjam xamul ci xarnu bi. Fekkoon na ndab yi def xareet mu soppi leen wotoy sareet, du leen ngëneel bañ na sareet mu del si ànd ak xarnu bi. Taalif na mool yu feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttalef ci xarnu bi. Day duusu donga yee dëtam du see jëlaanoo cib dënnam, mooy géej gu ritwaan di jënam te mastafeer ci xarnu bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa. Moo tax da ngay dégg muy wax ne wajaxal midaadi ka dimaa i soxara, nga xam ne xalimaam gi wax na suñu borom ne ko def ko mu kawe ñi nga xamante ne nii ñooy dereeti ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad. Kon màggal gi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar, nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne subhaana man liya tajalla fii safar zanata jaysasin wa qibla za safar. Serigne Touba moomu ku wéetal boromam la ci lépp, moo tax cant gi mu wéetal ci boromam ci lépp. Ndax Serigne Touba dafa wax ne wali yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuuri qadduma. Yow yàlla suñu borom may nga ma ma jiitu, waaye ni ma jiitoo samay mbir lépp noonu la jiitoo. Moo tax cant gi moo jiitu lépp lu nit mas a xam ci àdduna, te loolu danañ ci ñëw léegi. Ndax li mu boole sunu borom dafa wax ci alxuraanul karim bis yi nga xam ne ñoo gën, te bis yi gën weer yi ñu nekk weer yooyu ñoo gën, muy laylatul xadri ak mawlidi nabi. Waaye Serigne Touba ngay déglu xam lam wax ci mawlidi nabi ak lam wax ci laylatul xadri ak lam wax ci weeru koor, ba noppi nag nga natt dayoom bi ak dayoog màggal gi, la tax mu boole jël màggal ci loolu ngay bëgg a xam. Ndax boo demee ci gàmmu, Serigne Touba dafa wax ne nuurun hazimun qad yara bihi xusuura xaysara, waaye man kaana fii ummil xuraa makkata xayrul xulumi irwaanu kisran saddaha fiiha wa xablu rufiha samkun lahu fartafaha nahwa sama mukarrimi baxda salaatin la tazul fil ali wa sahbil hudul wa biya jadili sabil bilaahidan aw alami. Kon dayob gàmmu moom boo ko bëggee xam rek demal ci jës bu nga déglu Serigne Touba xam gàmmu dayo ba na mu toll. Nga dem ci Kazu Rajab muy guddig riñaan gi nga xam ne moo tax suñu borom di wax ne subhaanallazi asra bi habdihi laylan minal masjidil xaraami ilal masjidil atqa allati barakna hawlahu ba aaya ja jeex. Nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab teral na ma. Nga dem dégg ca biir muy wax ne yaa fadilan faddalahul xalaaqu yaa man bihi faaraqani imlaaxu, ba muy wey Sëñ Fàllu ca Mafatihul Bisri. Waajaxtukal yawma wali razaaxu kaana bi maa tanhu bihi arzaaxu, ba way ya jeex, muy fukki way ak ñaar. Alxuraan wax ne sahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Alxuraan moomee kat la tax weer wa tedd muy weeru koor, alxuraan moo ca wàcc ci guddig laylatul xadri. Inna anzalnaahu fii laylatil mubaarak, guddi wàcce nañ ko ci guddi gun barkeel. Ba yàgg mu ne inna anzalnaahu fii laylatul xadri, wàcce nañ ko ci guddi dogal ba. Guddi googu nga xam ne tanazzalul malaikatu waruuxu fiha, malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Seydina Jibril, muy màgg, muy gàmmu kon ak Kazu Rajab ak laylatul xadri. Léegi nag Serigne Touba, li tax ma ne la màggal gi daa kawe mbooleem xeetu cant ci kaw suuf, Serigne Touba dafa jël màggal mu boole gàmmu, boole laylatul xadri, boole Kazu Rajab muy riñaan googee, def ko ci benn bis muy màggal. Moo tax miim gi mooy mawlidu nabi, keef gi mooy Kazu Rajab, laam gi mooy laylatul xadri, nga boole ko muy màggal. Màggal googu nag moo tax Serigne Touba wax ne suñu boroom moo ma ci santle, moo wax ne ma naa ko ci sant, ma woo leen ci ngir ngeen santale ma ci Yàlla seen boroom. Moo tax boo déggee suñu boroom di wax ne subhaanallazi huwa allazi jaxala samsa, huwa allazi jaxala samsa sax lay wax, diyaan wal xamara nuuran wa xadarahu manazila li taxlamu adada sinina wal xisaaba maa xalaqa allahu zalika illa bil xaq nufassilu laayatin li xawmin yaxlamuuna.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاد.
Cey Sëriñ Tuuba.